Ci Sénégal Buzz ak taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou fii ci Ndakaaru capital, ñu jàkkaarloo ki nga xam ni moom mooy borom social, waaye defal Yàlla tii koo xam ni day jël xam-xamam di ko partagé ak doomu aadama yi. Nga am ma faj la, amuloo ma faj la. Kooku yaakaar naa c'est très rare ngeen gis ko ci sëriñ si jamono juñ toll nii. Du gudd nag, dañu koy bàyyi mu nuyoo ñuy seetaan, ñu soog a ñëwaat ak moom, parce que am na lu bari lu mu war a leeral. Bi ci njëkk mooy li ñuy wax rek léegi, doo taal télévision wala internet te doo gis sëriñ, jamais. Waaye nag ak li muy wax chaque jour ak ñay jubal fan yi nag, gis ngeen coow li xew ci quelques yenn sëriñ si, du tudd, mais ñëpp ay njabootam lañ, ñii ay doomam lañ, ñii ay rakkam lañ, ñii ay sëtam lañ. Alors gis na fan yi ci ŋàññante gi ba ci ay tuddante ay plainte yu kenn xamul ngir yàqante. Moom day faral di wax ni loolu su amee nañu invité di wax, parce que ku waay lu waay def rek sa bopp nga ko def. Boo toogee war a dimbali nit ki, toog di ŋàññante seen biir, amor dañ naan diw dey la muy def amaana munu ci dara, te alors que ñëpp yemuñu. Bu ñëpp yemoon am ñu geddi seen cër. Alors yéen a ngi doon dégg fan yi passé tamit ci coowal pôle, mun nañ wax ni fii ci Sénégal Buzz, Sénégal Capital, moom bokk na ci première personne boo xam ni fekk nañ ko fii këram, gis ko mu yor machine toog di liggéeyal boppam li jëm ci wàllu kattan. Tey dina leer, parce que bëri na ñu koy mbubboo ñoo xam ni dañuy toog di mbubboo di tudd ay tur, moom nag du wax mukk di tudd tur, mais bëri na ñuy ndamoo di wax ni ñoom ñooy liggéey li jëm ci wàllu kattan, te alors que loolee du dëgg, c'est faux. Ñu ngi koy jëlee ji feneen di ko joxe. Waaye jëmmuni ji yaakaar naa di ngeen gis ci biir image yi loo xam ni moom moo koy waneel boppam, liggéey ko, mooy ci façon bi, anam bi mu demee. Alors ñu bàyyi la nga nuyoog ñu lay seetaan, taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou fii ci Sénégal Buzz.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen waa Sénégal Buzz. Nuyu naa leen, ziar leen, di leen naan dal leen jàmm, kër gi seen kër la. Mouhamed, maa ngi nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi. Képp ku ci nekk ci biir réew meeg ci bitim réew, fekk naa la fa nga toog ni la jabb loxo ne la asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu sama shérif, di yeesal sama njébbal Cheikh na Cheikh Eya Aydara, yàlla na fi yàgg loolu te wér, Aydara shérif. Di nuyu sama yaay Fall, naan ko yàlla na Yàlla guddal fanam moom bépp yaay. Di ñaanal sama papa Tin, fa mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jóge, moom ak kum fa fekk ak ku fa fekk, naan leen asalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Alors numéro yi mooy affiché noonu ci bas d'écran bi. Yow mi koy seetaan, soo ko soxlaa wooteel, boo jotul envoyé message, bàyyi WhatsApp, doomam dina la tontu, wala moom fii ci cité Aliou Sow, Dakar. Alors taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou, bi ñuy njëkk a ñëw moom mooy da nga daan faral di addu avant ñu ñëw ci wàllu xam-xam, mooy actualité. Benn bi njëkk sax mooy dañ naan doomu aadama de libre na pour dem bokk fu ko neex. Mooy coow li ngay dégg fan yi passé ci mbër mi Modou Lo, ci affaire u ibaadu yi. Alors du ñu sax tuddee ibaadu, dañ naan rek mbirum diine. Alors que ñi ngi ŋàññ ni màggal juddu yonent bi sax bidaa la. Yow nag ku la xam-xam la ak yonent Yàlla Muhammad, yàgg nga koo kaas fii di ko màggal fii. Sallallahu alayhi wa sallam. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw Mohamed, damay dellu si di wax ni ku nekk am nga sa liberté pour dem bokki fu la neex. Man jullit laa, te jullit jullit rek la mën a doon. Man dama yaakaar ni képp kuy tudd Yàlla, di xëy di sant suñu boroom, di sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lépp loo nekk te du ci murtat génn ci sa diine, yaa ngi jaamu suñu boroom, xëñ na loolu dalaa arrangé. Man duma dugg ci vie privée jàmbur, duma critiquer jàmbur. Modou Lo xëj na loolu moo ko neex, loolu la sentiré boppam, mu dem def loolu. Man taalibe Cheikh na, su ma fa sentiroon sama bopp damay dem.
Warul doon coow loolu.
Warul indi polémique. Man bu ma sentiroon sama bopp foofu damay dem, warul indi polémique. Ku ci nekk fa nga sentir fa ngay dem. Bu murtatoon tey ñu gis ko mu dugg ci leneen loo xam ne neexul Yàlla, te mu judd ci njullit, ku mu neex te nga di jullit mën ngaa taxaw xeex ko, mais mi ngi ci biir diine lislaam, génnul diine lislaam. Xam nga li may wax chaque jour, naan seetaan asamaan jarta buuxante, fu waay toll da ngay séen. Nañ leen bàyyi ku ci nekk mu def la ko neex ci kaw lu neex Yàlla. Man daal noonu laa ko gisee. Waaw.
Ci beneen bi mooy yaa ngi dégg ñu ne màggal guddi yonent bi bidaa la, gàmmu bidaa la, la woote Sëñ Tuubaa woote woon bidaa, dañ koy wax jaar ci digg bi que ni bidaa la. Alors que yooyu affaire yooyu taxawul. Lan ngay wax ci loolu? Te yaakaar naa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul tax mi def loolu, Maam Alaaji Malik màggal guddi yonent bi moo tax mi def loolu. Boo demee ci Xilaas Zahab lam fa wax tagg ci yonent bi, ci juddoom, ci màggaayam, ci jaar-jaaram, ci jamono ñu toll nii, ñu ne loolu bi daal, loo ci wax?
Man de bañ naa loolu. Man de damay màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ba may dee Yàlla di ma rey ci njullit dama koy màggal. Su dee bidaa la, man am na maa ngi am bàkkaar, parce que man dama koy màggal, te am naa yaakaar ne bu doon bidaa la, kilifa diine yi duñ ko woote. Ci sama xam-xam bu gàtt. Seydina Mohamed, ñun dañ koy bégee ba fépp fu mu jaar bàyyi fa trace, bu bis ba jotee dañ koy bégee.
Wallaahi.
Dafa bokk ci jaamu Yàlla. Man bokk sama gis-gis. Bu dee bidaa la côté boobu moom, man d'accorduma fa. Man dama gis ni lii dafa bokk ci loo xamante ni suñu mbaax la, dañ ko yàgg a def avant ñun, avant suñuy maam maamaat lañ koy def ba suñ jon Yàlla tey ñu bëgg ko fi dindi ni bidaa la. Màggal guddi yonent bi du fi dañ ba abadan.
Te dañ la daan dégg sax ngay faral di wax naan dañuy bàyyi di dugg ci domaine yonent bi, kooku moo tax ñu bind ñu ci leeram.
Xam nga, wax naa ko fi, wax naa ko fi bi fii damay tudd tur bi fi Moustapha Jaxate toogee wax wax ju rëy jooju. Ma woote fi wàcce kaamil bu rëy ak wasifa ak salaatu tasbiir fii ci kër gi. Nee naa leen Seydina Mohamed du moroomum kenn, Seydina Mohamed du moroomum lenn. Sangub sang yi, képp kuy dox ci kaw suuf moo tax ñu bind la. Kon dañ ko war a respecté, jox ko cëram, bàyyi lu ñu jug làqoo ko. Waaye nag Mohamed, dañoo war a tiit, dañoo war a tiit, ñu xam ni ñu ngi ci mujjug jamono. Lépp lu suñ borom waxoon ci Alxuraan rek ñu ngi koy dund. Nañ leen bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo waral lépp.
Point, d'accord. Beneen affaire bi am solo mooy ci li ñuy ñëw mooy jamono yu passé bokkaat nga tamit ci koo xam ni doomu aadama bi njëkk a taxaw wax ni nañu bàyyi yàqante gi, rawatina TikTok yi. Alors léegi xale yaa ngi exposé seen bopp ba tax nit tey ci wàllu vie privée, yaa ngi gis fan yi tamit coowal Youssou Dieng, ñu ngi koy coowal fan yi passé ci koo xam ni benn doomu aadama la rek boo xam ni bokk na ci staff Wally Seck, que ni ci côté yàqante ay image am, su ma ko wanee dëkk bi toj wala nangam, tudd ñu tur nag, lan ngay wax ci loolu ci doomu aadama?
Xam nga, man dama bëgg ñu tëral loi boo xamante ku génne image yu jàmbur ca amoo ci autorisation, ñu jàpp la, nga wax lu tax nga génnee ko, parce que image dafa fort. Image dafa fort. Te aussi tamit ñiy def loolu ba tax ñu ciy jot di ko génnee, nañ ko arrêté. Parce que doomu aadama sutura moo tax Yàlla sàkk guddi, sàkk bëccëg.
Wallahi.
Yaa ngi dégg? Gis nga li xew nii léegi, amoon na fi de, mais xam nga lu tax mu siiw nii léegi? Réseaux sociaux yu bëri ak sinap ak yu kenn xamul. Moo tax def naa fi keroog appel, ma ni bàyyi leen sinap yi ak TikTok yi.
Wallahi.
Léegi comme ni ma la ko waxee, da ngay gis ku lal lalam, jëkkëram futteeku ba ni dungu, mu jéem tiim ko naan ci góor ga lay doon, sama góor a ngi nii. Pour lan?
Wallahi.
Pour lan?
Wallahi.
Sooy dem marché, ca marché ba lay doon. Soo duggee ci piscine yaag sa far xaw ma sa lan, sa jëkkër, ca piscine ba lay doon. Nan leen arrêté sinap yi ak TikTok yi, nan leen ko arrêté. Cat sax dafa baaxul. Waxantuma gis nga léegi da ngay nit am sa nit mu jege la lool, nga jege ko lool, nga defe ne mooy sa nit, fekk nekkul sa nit, sa noonu lay xaar, trace lay xaar, trace pour yàq la. Parce que sénégalais léegi bugg du dem, buggul ku dem. Du dem, bëggul ku dem. Nan leen moytu bu baax a baax te ñu bàyyi yàqante bi. Sutura Yàlla da koo bëgg. Te gis nga kuy toroxal sa moroomum jullit, wallahi azim, nañ xool sa mujj, nañ xool sa mujj ba xam fan ngay mujje. Nan leen bàyyi ni ñu nekkee. Ñun duñu ay nasaraan, ay nit ñu ñuul lañu, rax ci dool ñu doon ay jullit. Nan leen sàngante sutura.
D'accord. Yow miy seetaan taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou, numéro yi mooy affiché noonu ci bas d'écran bi, yow mi koy soxla. Alors ci leen li ñuy àddu rek daal di dugg ci wàllu mbir mi, parce que li ñu war a waxtaanee ci wàllu xam-xam bari na. Ci tënk rek mooy yàqante gi ba tey wax nga ko léegi, diw ak diw maa leen dëddale. Alors ci wàllu coowal sëriñ si, say doom, say rakk sax laay wax, chaque jour nga ñaax leen, ndax yéen bi ngeen ciy dugg yàgg na, wala soit loo xam ni deret la ci ngeen juddu, mais am na yoo xam ne xamu leen ko woon. Léegi da ngeen di toog di dégg diw ak diw, sëriñ ak diw ñoo ngay plainte da ña ngay nangam. Est-ce que kii ñaan lu kooku dina wóol na ñii xam nañu dara?
Mouhamed, xam nga man dama tiit. Li tax ma tiit mooy du dama ragal.
Dëgg la.
Ndax man xam naa ni man defuma lu may ragalee.
Déedéet.
Mais dama tiit. Xam nga lu tax ma tiit? Suñu comportement moo tax ma tiit. Gis nga ñaankat bu dëgg dee dëgg rek, ñaankat ay mbokkam.
Wallahi.
Ñaankat ay mbokkam. Man ay ñaankat dañuy ñëw fii ci man, fasanteeg man kóllëre.
Wallahi.
Pourtant dolliwuñ ma xam-xam, dolliwu ma leen xam-xam. Dolliwu ma dolliwu ñu ma xam-xam, dolliwu ma leen xam-xam, mais xëj na am na lu ñu gis ci man, am naa lu ma gis ci ñoom, war nañu am relation.
Ni ñeneen ñi di amee relation.
Ñi ñeneen ñi di amoon relation, ni nitu simple yi nga xam ne duñ ñaan ka duñ dara, nañu amee relation. Dañu war a amee noonu relation. Mais tey man taalibe Cheikh na, maa ngi xool sama moroomu ñaankat nu ma ko mën a yàqee ci baatin, su ma ko amul ma jéem koo yàq ci jaayir. Àdduna amul solo. Ku ci nekk bala Yàlla di bind daf laa bindaale sa wërsëg.
Wallahi.
Mënoo fexe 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 fexe. Gis nga nit dee na fi, ñu naan ay jaxalam baaka bari des wërsëgam la. Ala kulli aal da ko dafay ñëw. Nit dee na fi, ñu xoolal, ñu toog atum Yàlla, suba suñu xëyee di ko sarxal, xaalis ba lu jeex, wërsëgam la.
Dëgg la.
Doomu aadama mënoo fexe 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 ba du jël wërsëgam.
Kon nan leen yéenante jàmm, di defante lu rafet, parce que buñ toogee ci écran bi ni mën nañ li, mën nañ li, mën nañ li, suba ñu gisaat ñu exposé ñu ci écran bi ñuy waxante lu bon wala ñuy defante lu bon.
Te boo Boo liiree commentaire suuf, dañu naan yéen ñëpp a yem.
Waaw, ñuy defante lu bon wala ñuy waxante lu bon, ñu ñuy maasal nun gi. Te pourtant nag Olof Njaay dafa ni bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër.
Dëgg la.
Bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen kër cër. Gis nga ñaankat yi, ma jox la exemple, ku ci mel ni Mama Fatou Ngom, nga xam ne mag la, bu tëddee mi ngi xalaat ndax dana yeewu ëllëgam déet. Kooku du def nit lu bon, du wax nit lu bon. Yaa ngi dégg? Man mii li may doon doon gone, wax mu yegg suñu borom la neex. Man du ma def nit lu bon, du ma wax nit lu bon. Ku ci mel ni borom kéemaan, nga xamante ni dafa bëgg doomu aadama, day sol dàllam di dox mbokk ku mu xamul sax, kooku du def nit lu bon.
Fi ngay waxee mooy maanaam.
Ndax yaa ngi may dégg, ñooñu laa sañ a tudd. Xam nga tax ma sañ leen a tudd? Boo toogee ci télé tudd sa moroomu ñaankat, dan naan dafa am intérêt ci moom. Mère Fatou Ngom dolliwu ma, dolliwu ma ko. Borom kéemaan dolliwu ma, dolliwu ma ko. Mais damaa gis seen comportement, ni ñu bëggee doomu aadama ak ni ñu yëgee doomu aadama. Ana tuuru? Est-ce que tuuru nattu seetkat yi am na? Est-ce que tuuru seetkat yi am na? Est-ce que journée seet? Te pourtant soo toogee ci internet da ngay gis 1000 seetkat. Waaye nañ ma baal ca ña ma ko war a wax, kenn yéenewu ci sa morom jàmm. Nañ leen yéenante jàmm te xam ne doomu aadama lam nar a am, Yàlla bind na ko avant juddoom.
D'accord, fi muy waxee rek mooy doomu aadama bi seetaan, maanaam nit ki munoo fexe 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 ba nit ñi ñoo moom seen bopp. Ki nga xam ni am na soxla toog di seetaan, moo xam li ko arrange doomu aadama bi, mu jëflanteeg moom. Beneen bi ci topp mooy ci wàllu ñaankat yooyu ngay wax ka ni ñun bokk, parce que lépp looy liggéey da nga naan ñiy ñëw ci man, ñoom laay njëkk a woon preuve. Parce que dara bala nga koy essayer, joxel ñi lay jege ba pare. Mooy kii nga naan nit ki boo ko fekkul këram doo ko ñëwee, maanaam kii ku ko fekk këram fii di nga xam ni wallaay namul daray xaalisu jàmbur. Mais ci kaw pot bekk ñun bokk nañ ci ñi la njëkk a gis nga liggéey powu kàttan, lu jigéen di utiliser ak li góor di utiliser pour gis résultat. Ñun gis nañu ko, nga liggéey ko sa bopp. Mais léegi da ngay def dara comme fi ngay waxee léegi ci côté boobu, toog 10 minutes wala nga toog ay jours, nit ki xool na loolu, repéré wu ci loolu, doo xam fu mu ko jëlee, toog ni maa ko fi njëkk a def, xool leen diw ci jamono juñ toll. Te ñun lu ñuy seede mooy pot yi, ñun gis nañ ni yow yaa ko njëkk a liggéey ci anam yoo xam ne ci ñaari façon ñi koy publicité sax. Man bii ma gis man ci wàllu image bii, gisuma ñoo xam ni dañ koy defee ci façon bi. Wallahi azim, Yàlla rek a tax ñu wax, te da ngay def gis résultat. Loolu lan la par rapport ak tey def naa lii, nga toog as dur gis keneen ku ko def?
Mouhamed, nee naa la man doomu séeréer rek naar laa. Sama deret jomb na may def lu ma mënul wala may wax lu ma mënul. Man lépp lu may def dama koy mën wala ma xam ni lii bu ma ko defee dama ciy am résultat. Mouhamed, sama diw yii, nee naa man damaa ñeme gëstu gàncax, sunguf ak reen. Man bañ naa ko ba xaatuma Alxuraan jox kenn. Man sunguf ak reen laay liggéeyee. Ndax yaa ngi may dégg? Gis nga lii, sunguf laa ko liggéeyee ak karité. Di ngeen ma mës a jël fu ma koy defaree, ngeen dugal ko pour nit ñi xam ni man jëluma poti kenn changé étiquette. Man bañ naa ko ba samay pot nu róowul ak poti kenn. Ba ma fi daree liggéey ba tey, pot yu weex laa fi mës a yore. Ba ma gisee pot yu weex laa ko bàyyi, ñëw ci pot bii, def samay étiquette Miracle Mama Talibé Cheikh na.
Étiquette yaa ngi ci.
Waaw, man triché wu ma kenn. Képp koo xamante ni Mama Talibé Cheikh na mës naa yónnee ñëw ci yow jënd benn quantité diw bi, ndax su may jaayaat du ma jënd benn pot xanaa, ndax man am naa ay taalibe yu nekk Amérique, dañ koy jënd fii ci man di ko yóbbu foofu di ko jaay. Mais sama logo bi lañ ciy bàyyi, duñ ko teppi, duñ ko faas, sama logo bii lañ ciy bàyyi. Képp koo xamante ni Mama Talibé Cheikh na mës naa yónnee ci yow nga jaay ko diw, wala mu ñëw ci yow ni la jaay ma diw, génnal ci internet bi wala ci télévision bu la neex nga ni maa koy jaay diw.
Te sax li ñu ci jaaxal mooy sax ci côté bi ngay waxee ni defar naa lii, ñu changé ko, ma defaat yeneen pot. Soo xoolee pot yi xam ni ak façon sax bi ñuy wane moom du benn.
Waaw, léegi nag loolu lan moo ci am coow? Lan moo ci am coow? Waru mën a am coow. Comme li may wax, ku nekk jàppal fa nga jàpp rek bu la arrangé. Man jaayuma butéel, man jaayuma siwo, man ay pot laay jaay.
Seede Yàlla, oh.
Man joxew may reen, man ay pot laay jaay. Pot yoo xamante ni boo ko diwoo, bu dee góor dana yokk sa awra ci guddaay ak ci rëyaay. Sooy gaaw a yegg dana tax di nga yàgg ci sa kaw soxna, dana yokk sa bànneex. Man loolu laay jaay. Bu dee jigéen, mu yokk sa hanche, mi ngi nii, mu yokk sa hanche, yokk sa fesse, yokk sa partie intime. Mi ngi nii. Benn pot bi mooy def loolu lépp, mooy yokk ween, mooy yokk hanche, mooy yokk ginnaaw, mooy yokk kanam. Benn pot bi.
Lii la leer na.
Mooy def lépp. Bu dee góor bii Benn pot bi mooy def lépp. Partout dans le monde, fu ko waay soxla, boo contacté Mama Talibé Cheikh na, incha Allah, bala moo mat 48 heures nga jot ci.
Mooy bëri bokkul.
Waaw.
Xam nga des fois li ñuy wax rek, des fois nit dina publicité dara toog wax, ku ne am nga droit wax nga ko nag, nga ñëw kenn. Ku ne am nga droit la nga yor nga defee ko nam la neexee.
Waaw.
Mais bul ne dañ maa toppandoo ma changé. Parce que ñun preuve bi ñuy joxe ci Maman Talibé Cheikh na Cheikh Saad Bouh mooy moo koy liggéeyal boppam.
Mais Mouhamed.
Waaw.
Xam-xam Yàlla joxu ko kenn.
Déedéet.
Ñaata borom xam-xam a fi wàcc? Bu ni lii man rek maa ko mën daan daju suuf. Loo bëri la bëri la di nga romb loo moomul. Loo néew la néew la am na loo xam yaa ko moomal sa bopp. Ku nekk ak mbiram, na ku ne jàpp ci yëfam, lu ko ca Yàlla wërsëgale mu jël. Nañu bàyyi ŋàññante bi ak xasante bi ak man la ñuy roy. Fii kenn royu fi kenn.
Lan nga gisee faj nit ba pare weer ko na ko maa ko defal lii?
Man loolu duma ko def. Man bu dee loolu moo may may buzz, duma ko def. Loolu duma ko def. Bu dee loolu moo may may buzz, duma ko def. Nee naa la man maay Mama Talibé Cheikh na borom 17 turandoo yi.
D'accord, danañ ci ñëw. pour Tëj émission bi parce que du gudd.
Déggoo ma de.
Yaakaar naa doomi aadama moom, preuve dafa am solo ci doomu aadama, mais nit ki tamit boo koy waxal dara da ngay sóor ay nawleem ak ay njabootam ëllëg.
Waaw.
Ndax image day des. Seen baay maa ko defaloon lii, loolu ku ne war na koo moytu.
Mouhamed, ñan koy waxal ñoo ko bëgg rek.
Yéen ñi da alalu àdduna jaru.
Ñan koy waxal ñoo ko bëgg. Man bëgg buzz wala bëgg xaalis du tax may wax ci yow tey jii loo xamante ni da nga jur ay doom ëllëg, image dafa des, day des.
Oh.
Te xel baaxul.
Jërëjëf, mu nekk taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Léegi nag beneen bi mooy avant ñu ñëw ci turandoo yi, parce que tamit dinañ indi, da nga wax tey lan mooy indi taxawaay yi, parce que man ñu ngi naan rab rab, mais man la ma ko foog planique la, danañ ci ñëw. Mais ci wàllu seet gi, parce que nee nga tey foo dem di nga gis 1000 seetkat. Mais dafa mel ni nag dañ naan seet bari bokkul. Parce que seetal nit ba gis ko, ba gis saraxam, wax ko koy mu gis résultat yombul, te dañuy bëgg a bari léegi.
Mouhamed, nee naa la man laajuma la say at, laajuma la sa atu yaay, sa tur, sa turu yaay. Maa ngi def direct ci TikTok bi barki dafa am benn xale bu jigéen bu ma bindal ni mère bi est-ce que nit la?
Laa ilaaha illallaah.
Laalu ma pettaaw, laalu ma leket, laalu ma seetu, laalu ma dara. Damay toog croiser les bras def sama direct, nga may woo ma lay wax li ma lay wax te dara du ko dindi.
Ah.
Mbir mi ku ko mën laa ko koy jéem. Mouhamed, man li dama koo donn. Man lii su ma ko defut woon dof laay doon. Lii dama koo donn. Ndax dégg nga ma, la nga donn ak la nga fortaatu ak la ngay jéem ak la ngay wutee xaalis doonul benn.
Du benn de.
Waaw, Mama Talibé Cheikh na amul lu dul xaalisu seetam bi ci la yor njabootam. Képp ku may liggéeyal ci kaw suuf, dama naan commencé su ma lay liggéeyal, dama naan moitié nga may jox, moitié ba nga gis. Ba ma gisee yenn yi ci biir, ku may liggéeyal neewoo damay jox Mama Talibé Cheikh na dërëm.
Laa ilaaha
Bu paasewul sama xaalisu seet, say sarax boo ma wóoloo yónnee ko, soo ma wóoluwul boo amee koy koo wóolu nga jox ko mu jënd indi ma defaral la.
Looloy jub. barki Rasulullaay.
Mais maa koy def.
Ah.
Bis boo gisee loo ma yéene nga jox ma ko, néew ma la boo gisee jox ma 10 dërëm de, bis boo gisee loo ma yéene nga jox ma ko. Ndax dégg nga ma, Mama Talibé Cheikh ne noonu lay liggéeyee.
Ci li ci yéeme mooy wax nga léegi, maanaam des fois sax direct bi nii damay toog du ma yor dara, TikTok wala lu mu doon, nga woo ma may wax ak yow te lu ma la wax dara du ci dañ.
Ci kàttanu Yàlla, loolu Yàlla may na ma ko. Yàlla mooy maye. Man defaluma Yàlla lu tax mu may ma loolu. Ñim ko xañ defuñu ko lu tax mu xañ leen loolu.
D'accord.
Yàlla mooy maye, moo ma ko may. Amaana may na, am na ñoo xam ne may na leen lu raw loolu.
D'accord.
Waaye man la ma Yàlla may dama koo naw, fonk ko, te maa ngi ciy jëflanteeg jaam ñi te kenn merul.
Jërëjëf. Bokk na ci lu bari lu muy faj loo xam ni loolu duñ ko faral sax tur parce que du xaj ci émission bi, moo xam sa tànk di métti wala ndigg wala bopp, toogal fi nga toog ma mocc ko ba mu sedd, loolu Yàlla moo koy def ci moom.
Kenn merul.
Alors yooyu mi ko amee wool taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Beneen bi ci topp mooy li nga xamante ne si moo jëm ci yow mi am doom mu tëla, am na fas yoo xam ni nee na da koy liggéey, bu ko sa doom takkee kenn du ko violé ci kàttanu Yàlla ba ko muy am borom kër. Loolu dañ ko doon tënk rek tuuti parce que bari na feebar yu bari yu muy faj te xajul ci émission bi. Mais nag beneen bi ma bëgg ñu ñëw nag mooy wax nga ko léegi, maanaam tey sarax fan la mën a yóbbu nit? Da nga ko doon waxtaanee, mais fan la mën a yóbbu nit?
Sarax mën naa fal nit président.
Laa ilaaha illallaah, surtout moment yi ñu toll nii.
Surtout moment yi ñu toll
Te nee woon nga ma ñu fi yàgg ñu bëri danañ fi jóge.
Laa ilaaha illallaah, kenn waxatu ko. Barki dem damaa def direct TikTok Ma ni képp koo xamante ni yaa nga bitim réew.
Serigne Babacar Sy baax. Waaw.
Sa contrat di jox décembre, janvier, soo jugul kenn du la embauché waat, duñ ko renouveler. Man maa wax loolu man.
Laa ilaaha.
Lu ñëwagul, képp ku nekk bitim réew, déglu ma bu baax de, nga am contrat muy jox décembre wala janvier, ñu ni la sa contrat jeex na, demal nga toog, dinañ la woo. Billaahi wallahi wa tallaahi, boo jugul ci sa bopp kenn du la woowaat.
Laa ilaaha illallaah.
Mama Talibé Cheikh na moo wax lii.
Ci moment bi ñu toll nii.
Ci moment bi ñu toll nii, ku mën bu yeboo nga jóg. Ñu ngi ci lan? Novembre.
Ñu ci novembre, tey le premier Novembre tey.
décembre, janvier. Lu ñëwagul laa lay wax. Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ko tatal ko.
Amiin ya rabbal alamin.
Képp ku ko mën nga nekk bitim réew, sa contrat wala jeex, jugal bala moo jeex.
Man maa la wax.
Sarax mën na yóbbu nit fu ne.
Sarax mën naa fal nit président. Barke Seydina Mohamed.
Mais dafa bëri façon.
Sarax dafa bëri façon. Xam nga nit mën na seet te du mën a génne sarax.
Waaye loolu laa, ah jërëjëf waay, foofu laa doon ñëw. Xam nga lu tax? Parce que dafa wax ni moment bi ñu toll ni bëri na ay 1000 seetkat yoo xam ni ñi ngi ci télé yi, ñi ngi ci télé, ñi ngi seen kër yi làqatu, te alors que tey saraxu nit ki mënoo ko gis yow.
Nit mën na seet te du mën a génnee sarax. Nit mën na génnee sarax te du seet. Nit mën na la ni surtout rek ni la saraxel nangam te du dañ. Nit mën na firi gént te du xam lan mooy saraxam.
La ilaha illallah.
Yàlla mooy maye loolu lépp nag. Yàlla am na lu ma ci baaxee.
Loolu kay jërëjëf. Léegi beneen bi ñuy ñëw foofu rek la ñuy yem. Yow mi bëgg a xam say sarax woo ko. Waxul nag pour fàggu ni man la, mais dafa wax ni nit mën na laa seetal te du xam say sarax.
Dëgg la.
Loolu ku ne am nga ci droit.
Néew ma man la, néew ma man la.
Waaw, jërëjëf.
Man du ma ni lenn man la.
Wallaay.
Ndax wax mu yegg sax suñu borom la neex. Sooy wax da ngay wax ngir Yàlla ak sa tëraayu bàmmeel. Du ma ni lenn man la. Yaa ngi may dégg. Sarax daal de toute façon ku ko ci jàppoo, pour te dire, liggéey sax du la jàpp.
Kenn. Oh d'accord. Dernière question avant ñëw sax ñu ñaanalante. Maanaam dañ la dégg léegi ni 17 turandoo, macha Allah. Man fekk naa fi ab turandoo boo xam ne xonq yi daa nopp yi dafa xonq cooy. Te gars yi daf ne léeg-léeg faj tubaab pour mu am doom lu jafe la. Tubaab bu bañ a am doom moo gën a naqadee faj, te macha Allah lim ci yor ci ay turandoo kenn xamul lu mu toll. Mais dafa am lu bari loo xam ne wax nga ko ni bi ñuy mujjee waxtaan, lu bari dañ koy jiiñ rab. Te jigéen ñu bari avant ñu am jëkkër wala ñu am jëkkër am benn doom dañuy dem defi planning.
Xam nga lan mooy problème mu jigéen ñi léegi? Planning day indi fibrome.
La ilaha illa.
Te fibrome day teree am doom.
Te loolu foog mu leer.
Waaw, planning day indi fibrome te fibrome day teree am doom. Mama Taalibe Cheikh na nag mënta faj fibrome.
Mënoo ko faj?
Déedéet. Soo demee faj sa fibrome, bu fekkente ni fibrome bi rëyul, am na garab yu la jox da koy seeyal. Bu ko garab yi seeyalee nga dem. Soo demee xool ndax say trompe bouché wul. Bu ñu la nee bouché wul, boo ñëwee dinaa la déclencher ci kattanu Yàlla nga am doom.
Te bari nga ci turandoo de.
17 turandoo.
Secret bi nga xam.
17 turandoo, macha Allahu rabbi.
Mais mbir mu jafee faj ngay wax nii nag, parce que man ñi ma gis, soxna si nu mu tudd sax, ñi ma gis ñu am problème boobu ñëpp mooy beneen problème bi rek, bañ a am jëkkër. Jigéen bu toog sëy benn yoon tas, maara day taal yi nettaliwu ma la ko, mënatul fexe ba sëy. Mbir mi nag dafa mel ni tamit rab mi ngi ci.
Non, du rab. Xam nga mën nga sëy ak góor tey tàggoog moom, mu ni kii keneen du ko jëriñoo, mu dëj la fa.
La ilaha illallah, ah.
Mën nga sëy ak góor tey tàggoog moom, nga jëlee ci déception, dootoo bëgg a sëy.
Oh.
Bu doon rab doo sëy premier sëy. Foofu xam nga nu fa rab di duggee. Tey mun ngelaw mun na la solu ba nga sëy doo mën a am doom, ndax ngelaw a nekk ci sa biir. Da ngay dem ñu dindi ko, wala soit feebar da ngay dem ñu dindi ko.
Moo waral ngay gis kii dem fu ne du am dara.
Kuy dem fu ne du am dara.
Fekk kooku xamul secret bi.
Jeex na tàkk.
Oh.
Loolu dong la.
Looloo garaaw.
Loolu dong la. Waaye boo ñëwee ci mama taalibe Cheikh na, man moom lu ma mënul duma ci dugg.
D'accord.
Sama petaaw yi.
Jërëjëf.
Wala sama leget ge wala sama seetu bi lu ma firndeelul duma ci dugg.
D'accord. Balaa ñu ñëw ci góor gi, ñu bari dañuy faral di dégg ñu naan cuuraay seytaane, mais ci kaw cuuraay seytaane bi dafa am benn jéye bu mu def Dubaay. Information bi mi ngi daw, maanaam daf ci am ay sëriñ soo xam ne du ma tudd tur sax, nga baal ma ci turu dëkk bi ma tudd, que ni am na ci ñoo xam ni am na ci benn façon boo xam ne bu ñu la ko joxee ëllëg mu faj la, da lay rey, say poumon lay yàq.
Waaw, baax na.
Te da nga ko doon faral di wax.
Ba tey tamit.
Waa léegi ñu ñëw ci loolu.
Seytaane bul ko muuroo. Man ñu bëri dama leen jox cuuraay seytaane, dama leen naan su ngeen demee balal pour tëdd, def leen tuuti ci ànd bi, na xeeñ ci néeg bi, ngeen génne ko ba saxaar si génn ngeen ñëw. Mais xam nga lan moo xewi? Jàpp nit def cuuraay bu toll ni tax bi muur ko mbàjj.
Jël ay la ilaha Te ñu ngi koy gis di ko seetaan. C'est grave, ah.
Man loolu duma ko def de. Ku koy def tamit xëj na yow la, mais man duma ko def.
Muy
Parce que léegi même bu dul benn, nit ñi dañu am problème respiration, problème mu noyyi, nit ñi dañ ko am, kenn wératul, ñëpp amee allergie. Boo muuree nit tey mu yeewu ni kandang, mbaa duñ la joobe.
Kooku dafa jotoo ko.
Gis nga, faj dafa am système. Faj dafa am système. Faj dafa am système. Toog naa dégg ko ni liggéey bi kenn du ko donn, dañ koy jàng. Ma ni ko liggéey bii dañ koy donn, man musuma koo jàng.
Dondu bee gën a wér sax deret.
Man musuma koo jàng. Képp ku ni yaa ma jàngal seet wala yaa ma jàngal faj, tàllalal sa loxo. Maa ngi ñaanal sama papa ji tin fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jóg.
Jërëjëf mbokk yi, mu nekkoon taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Lan moo la booleeg Serigne Babacar Sy? Ñëpp xam nañu ne Nimzaat nga bokk, macha Allah, di taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ku la xool sax xam ni foofu nga wax dëgg. Mais bu nit ñëwee ci kër gi, su màggal jotee, poulailler lay def, jël ginaar yëpp yóbbu Touba.
Laay.
Gàmmu noonu, Barki démb Njaasaan, ndeysaan, yow daal xawma lan la, mais Yàlla dalaa xiir ci yëf yi yonent bi ba nga xam ni à chaque fois kaamil ngay wàcce fii. Lan moo la booleeg Serigne Babacar Sy?
Man jullit laa. Sëñ Babacar, li ma booleeg moom, Mouhamed, soo ma ko laajee sax damay am ay chair de poule. Nee naa la sëñ Babacar mii, waxoon naa ko sama benn interview, dama ko gis ñetti yoon. Barke maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh Abi, bu neexee Yàlla, li may wax Yàlla bu mu yegg. Sëñ Babacar dama ko gis ñetti yoon, te bu ci nekk daf may won boppam. Won boppam bi gën a yéeme bi ma won boppam mooy sëñ Babacar dama ko gis ci ndox, sëñ Babacar dama ko gis ci cadre, sëñ Babacar dama ko gis ci kaw asamaan. Yàlla dogal ma feebar silmaxa, sama bët yi muuru. Li ma lay wax yàggul. Sama nijaay Tiijaan la ni ma comme gént gi sëñ Babacar nañ dem raw do ba bañ demee dañoo fekk sëñ Bay si tëj ko. Li ma lay wax ni yàggul, kon xam nga ni ma toog ci bunt bi ñaan li may ñaan. Barke Seydina Mohamed laa ko géñ, sama borom kër ak may dégg, ñëpp ak may dégg. Ba may dem Tiwaawoon gisuma dara, ba may ñibbisi maa tàllal layu pir.
Laa ilaaha illallaah.
Barke Seydina Mohamed, billaahi wallahi taala, boo ko waxee say Yàlla ni dëgg la. Ba may dem Tiwaawoon gisuma, dama doon làmbaatu. Ba may ñëw maa tànnal sama bopp layu pir. Loolu ma booleeg sëñ Babacar. Te fu ne dem nañ fa, ñàkk naa ci ay millions, def rajo, def scanner, def lu ne, ñu ni gisuñu dara. Ma dem ci sëriñ si fu ne ma dem, ñu ni gisuñu dara. Ma dem rawdu sëñ Babacar, julli fa ñaari ràkka ñaan. Ba may dem gisuma dara, ba may ñibbisi ma tànn layu.
Jërëjëf.
Xam nga mbir mi, ku ko dund lañ ko mën a laaj mu wax ci.
Wallaay dëgg la, ndeysaan.
Ku ko dundul mënuñu koo laaj. Man ku ne xam ne man taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh laa.
Te noonu nga mel fépp.
Gaw ma lu dul Yàlla ak yonent bi ak Cheikh na Cheikh Saad Bouh, waaye këru kilifa diina yépp dama leen a bëgg.
Ndeysaan.
Damaa bëgg waa Tiwaawoon, bëgg waa Touba, bëgg waa Njaasaan, bëgg waa Cene ba, ñépp laa bëgg. Parce que gis nga la mu saf ka ko macca ko xam.
Ndeysaan, billaay wallaay.
Waaw, la mu saf Ka ko macca ko xam.
Jërëjëf. Noonu la mel fii. Jërëjëf. Mu nekkoon taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Des fois nag dañ lay faral di dégg rek nga ñaanaale ñu tëj. Dañ lay faral di dégg nga ni bépp ndaw boo xam ne yaa ngi fii wala nga nekk bitim réew dëkkee di mooy Yàlla, kenn mun laa ñaan.
Day tëj wërsëg.
Day tëj wërsëg. Fu ne nga dem fa naan kii xamul dara te alors ko yaa dëkk di caaxaan.
Day tëj sax. Gis nga xale yi léegi nag loolu lañ Parce que dañuy yor seen xaalis di blow.
Ak ñaanu waajur. Dëgg la.
Dañuy yor seen xaalis di blow ci li xale yi naan blow. Fu leen neex yendu, fu leen neex fanaan, lu leen neex def, ndax am nañu xaalis. Dañuy dem ba xaalis boobu xoolal dañ mel ni ngelaw mes. Ñu naan dañ maa liggéey, fekk kenn liggéeyu leen, ñoo liggéey seen bopp. Damay ñaan ñi nga xam ne ñoom la Yàlla may alal, nañu dimbali ñi amul.
Jërëjëf.
Mohamed, dañuy nañoo war a dimbalinte, ndax gis nga ñi am rek bu ñuy defante ñàkk kañ la ñuy dem. Mohamed, damay lancer benn message bu ndaw. Mohamed, orphelinat yaa ngi fi. Mohamed, daara yaa ngi fi. Jigéen ñi nga xamante ni dañu jaboot, seen loxo borom kër jotul seen ginnaaw wala seen borom kër génn àdduna, amuñu lu ñu yore seen njaboot, ñu ngi fi. Mohamed, li ñu war a wax ci ay cas bari na. Xoolal mbënn mi ba tey ferul.
D'accord, mais point bu am solo bi nga laal léegi, laaxaale ko yàgg daaw, waxoon nga ko, élection yaa ngi ñëw, ñu yor seen doom yi, xale yi.
Sacrifice.
Ak politiciens yi, yenn yi jaral.
De toute façon.
Wax ci.
De toute façon.
Nga tëjaale.
Nañ leen téye xale yi. Man ku ma xam-xam ni yaay laa, damaa bëgg xale, damay défendre xale.
Wallaay, c'est très important.
Nañ leen téye xale yi, nañ leen téye xale yi, nañ leen jàppale xale yi, ndax xale yi ñooy avenir u ëllëg. Nañ leen jël. Gis nga doomu aadama, waajur booy naan sombi sax war ngaa mën a téye sa doom sa biir kër.
Wallaahi ndeysaan.
Nga bokkandoo ak moom sombi ba naan.
Wallaahi.
Ndax bu ëllëgee soo ko dëddoo, bu yoree njabootam amul lu dul sombi, dana xam nu mu leen di gérer. Nan leen jàngal xale yi savoir vivre. Dañ leen ko war a jàngal xale yi, ndax gis nga école kese yarul de. Xëy ni pëk pëk sa doom demal jàng, mu dem jàngi, ñëw nga ne ko lekk gaa ngi demal sa yoon. Non, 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 non. Nañ leen def ci xale yi éducation de base.
Duñ leen sax lijjanti, dëgg la de.
Ba loolu jàllee nag, maa ngi ñaanal waa biir réew meeg waa bitim réew ñëpp, di tàllal sama loxo kilifa diine yi, kilifa aada yi, naan leen seen doom a ngi nii, lu ngeen dolli ci ñaan rek doyul.
Jërëjëf.
Nuyu naa leen, ziar leen, yal na Yàlla def jàmm ci biir réew.
Jërë ngeen jëf.
Ba beneen yoon ci beneen numéro.